Soo bëggee Yàlla musal la ci ku iñaan ak bët bu aay, da ngay wut ñetti xobu poftan. Muhammad dafa wax ni wala asri bi ñu doon jàng, su ma nijaay déy ma ni me soo demee ci Ibnu Kasir, Yàlla mu ni Yàlla su wàcce woon benn saar bu mel nii rek doy na alquran. Waaw, su wàccewul woon ay saar rek mu wàcc wal asri, dana doy ci nit ki xam ni muy jëflante digganteem ak boroomam. Aha, xam nga Yàlla wal asri, Yàlla dafa wàcc ci alquran, moo tax ma wax leen heure takkusaan ni mu foore ci Yàlla. Maa ngi nuyu suñu nijaay Alxaaji Ma Jóob Meng, tabaarakallahu, ànd ak suñu xarit boobu Alxaaji Sadio, fa tabaarakallahu. Ñu ni wal asri, Yàlla dafa waat ci alquran ci takkusaan. Ndax takkusaan dafa foor, ma wax leen ni leen ku bëgg Yàlla di màbbal say jëf yu baax, del yéexee julli takkusaan. Moo tax takkusaan fu mu jote rek da ngay bàyyi lépp looy def dem julli ko. Waaw, surtout nag suñu mbokku jigéen ñi, ndax takkusaan dafa nekk loo xam ne lu jafe la. Waaw, ndax heure waxtaan la. Ah waaw, ndax Yàlla ni wal asri inna insaan la fi xusr. Nee na nit ñëpp ñu ngi ci perte. Ñu ni Yàlla waaw, ndax ñëpp la? Mu ni déedéet, illa alladina, lu dul gaa yi nga xam ni amanu, mooy gëm nañu Yàlla. Te nag mbokk yi, gëm Yàlla moo jafe, mooy li ma leen wax léegi rek. Nekk bokk ci groupe bi yomb na, bokk ci groupe bi. Xam nga groupe bu téléphone yi, exemple lu Yàlla yoo xam daf ñu jege. Dafa am groupe bu téléphone yoo xam ne WhatsApp bi dañ la ci ajouté, te am na ñoo xam ne duñu ci mës a wax mukk, wala suñu waxee duñu leen déglu. Waaye am na ñoo xam ne heure bu ñu xëyee am na lu ñu def ci groupe bi te ñëpp a leen di déglu. Kooku mooy bokk naa ci groupe bi, waaye am naa ci njëriñ. Waaw, soo bokkee nekk jullit nag, suñu yëkkatee sa loxo nga ne yéen kat jullit ngeen, Yàlla ni wal asri innal insaana, nit ñëpp ñu ngi ci perte. Mu ne illa alladina, lu dul gaa ya nga xam ni amanu, gëm nañ ma man Yàlla. Mbokk yi, gëm nag moo jafe. Waaw, xam nga nit ki su gëmee, Yàlla nee na nit ki su gëmee dana dem ba li ñu doon waxtaane mooy keñaan, dootoo ko mënati def sa diggante ak sa moroom, ndax da ngay jàpp ni fi nga nekk Yàlla moo la gën a jege say buumu baat. Te gëm nag, gëm noonu la sax. Dañuy wax ni ngëm da ngay jàpp ni Yàllaa ngi nekk ak yow, Yàllaa ngi lay gis, te mu wóor ni tamit mi ngi lay gis. Yow koy yaa ko mënul gis, waaye moom mi ngi lay gis, moom Yàlla. Moo tax ngëm dafa jafe. Soo xasee ba gëm Yàlla, dootoo iñaanati jëm ci sa moroom, dootoo waxati lu ñaaw jëm ci sa moroom, dootoo def lu ñaaw jëm ci sa moroom. Rawatina nag nga naan da ngay dem liggéey sa moroom pour mu yàqu. Rawatina nag ngay waxal sa moroom lu ñaaw li xew ci réew mi. Ah, dinaa nag liy gën a lakk nit ñi mooy dugg lu seen yoon nekkul. Waaw, man leen jullit amatul, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen laa yuminu ahadukum, déedéet, min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nee na lii defal jullit bi, li tax jullitam di wër dëgg-dëgg, di ko defar ba dootul tal yenn yi, mooy lu mu gis lu yoonam nekkul mu génn ci, maanu ci. Waaye nag léegi nag topp kaa yàq naa affaire bi, topp kaa. Ah, su ñu demee ba def ko groupe topp kaa, dañ la dugal na la ci jëw boo xam ne dootul am fu mu yem.
Su ko defee nag, gis nga kiñaan ci lañu nekkoon. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu commencé woote, Yàlla daf ko booleeg ay mbokkam yu ko contre. Moo wax li tubaab di wax ni nul n'est prophète chez soi, wax ju dëggu la. Ndax sooy xool say mbokk yi la gën a jege, suñu amul chance ñoo lay gën a contre. Ah, ki nga bokkal ndey ak baay moo lay xeex tey, ki nga bokkal baay di la yéene lu bon. Waaw, te kat day fekk sax yow mi nga amal nga leen njëriñ de. Xam nga li tax iñaan garaaw mooy da ngay iñaan ba iñaane sa bopp. Yow da ngay iñaane koo xam ne moo la amal njëriñ, kii moo may defal, waaye yow nga ni kii daal na yàqu, ba fàtte nga yow kii su yàqoo yow nga yàqu. Waaye iñaan moo mel noonu, dootoo contrôlé wu. Moo tax Abu Jahlin, gis nga saar woowu ñuy wax tabbat yadaa abi lahabin, na ngeen déglu boobu nag, ndax foofu secret la boo xam ni mooy tax kiñaan du mënal nit ki dara. Naa leen ko jox rek su ko defee balaa ñuy taqali ko. Xam nga tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran zaata lahab wa imraatuhu xammalata alxatab fi jiidiha xablun min masad. Saar woowu la Yàlla duma Abu Jahlin ci bañ gu mu bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir iñaan rek ni kii walaay soxna si bañ na ku baax. Ah, danga naan ko bañ na sangu baax. Ah, sangu baax, dégg ngeen ma, sang baax, sangu baax mooy sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, ndax lu ñu am rek moom la. Abdou Aziz waxal ma benn baat: wa xalqul axlaaqi baasul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami.
الأخلاق بعث الأنبياء ريه مقدمة فاعلم ولا تنام.
كتبنا وصلي يا إلهي
وجزيا أبدا أن محمدا
Naka may wax
مختار في الخدم.
مصطفى وخلق الأعلى بعث الأنبياء مقدمة فاعلم ولا تنام.
كتبنا
وخلق الأخلاق بعث الأنبياء مقدمة فاعلم
ولا تنامي.
Waaw kay. Ndeysaan soxna Seyma Daniel moom ni wax ni bañ na ku baax. Góor gi ah ki suñu soppe ak dafa wax ni bañ na ku baax, ma ne ko bañ na sangu baax sallallahu alayhi wa sallam. Ndax itam moo tax ñu bind baax moom yonent bi, ma ni moo tax Yàlla bind baax. Ah, ndax Seydi Hadj Malick ni wa xalqul axlaaqi, nee na binduk mbindeef yi, wa xalqul axlaaqi binduk mbindeef yi, baasul anbiya li zuhurihi muqaddimatun. Seydi Hadj Malick nee na xalqul axlaaqi soo gisee ñu bind mbindeef yi, ah tuuti rek ba xalqul axlaaq baasul anbiya, soo gisee yonent yi ñu yónni leen, loolu yëpp publicité buy wane ni ku baax kaa ngi ñëw. Ah, ku baax kaa ngi ñëw, dégg nga de. Moo tax nga war a yeewu ci xam ni ku dul moom moo la gën. Ah, Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ni Abu Jahlin, Abu Lahab moom benn la. Bi mu wootee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni li ma yor moo gën li fi nekkoon te Yàlla ma yónni. Ñu ni xale bu ndaw bu juddoogul ñëw suñu kanam naan Yàlla ma yónni. Kii fu mu nekkoon? Xale bu tuuti bi. Haj Malick, déglu leen lii balaa ngeen di dem, am na solo lool. Waaw, ndax dama bëgg ngeen mucc si ñu iñaan. Wala soxna si bëggu leen ko. Ak koy tabaarakallaahu, kenn mucc si nag, mucc gu ma si de, maa gën a sonn ñëpp. Alors fu ma toll woon sax, Sadio de bàyyi Sadio mu wax ma. Sadio, fu ma toll woon? Waaw, tabarkalla tabarkalla. Ma ne Abu Jahlin ni yonent bi xale bu tuuti bi juddoowul nan nu Yàlla ko yónni, ki fu mu ñuy jaar? Ah, nañ ko fexeel, amul lu mu deful. Mu ànd seeg jabar ji nag, jabar ji daan def ay mbir di taxani suñu bëggee sonal yonent bi, gasal nañ ko kàmb lu nekk defal nañ ko. Yàlla ni nag may intervenir. Daan tabbat yadaa abi lahabin. Waaw, Yàlla ni leen tabbat yadaa, rëbb leen, rëbb naa Abu Lahab loxam yu bon ya. Lu mu amati dootul baaxati, alalam dootul baaxati, lu mu sàkkooti dootul baaxati. Moom Yàlla wax de pour iñaan rëbb na ko. Ah, mu ni duma bàyyi sax jabar ja nga xam ni moo gën a bon ñëpp, ndax moo ko daan dimbali ci bon nga. Waaw kay, fi jiidihaa nag hablum min masad. Yàlla nee na balaa ma leen di bàyyi moom jabar ja danaa ko takkal sa ceenu safara ya. Waaw, ceenu safara nag xam nga nu mu mel. Yàlla dafa mel ne ceenu àdduna la, dañuy tàngal ba mu xonq, ñu takkal la mu dagg sa baat, mu yeesalaat baat bi, ñu tàngalaat mu def noonu. Ndugal gi noonu lay mel. Yam ci Yàlla musal. Xam na nga nag ku iñaan, gis nga saar boobu la mu daan jëriñ ci ñi iñaan, ba tey mi ngi leen di duma. Dinaa leen jox nag weexal, dinaa leen jox bii secret muy seen hadiye. Dégg nga de, ngir Yàlla musal ñu ci ñu iñaan, sonal nañ ñu. Ah waaw, Haj Malick.
Moo tax waxkat ba nee na.
Ah
Boo fekkee ñaar ñuy xeex, mbéjal ka gën a ñaaw moo tooñ.
ah
Waaw, mbéjal ka gën a ñaaw moo tooñ. Waaw, lu ñaawal jikko ja moo feeñ ca kanam ga.
Wallaay Haj Malick, la ñaawal jikko jo ma xew sax. Waaw kay, tabaarkalla. Gis nga saar boobu, tabbat yadaa abi lahabin, da ngay wut ñetti xobu paftan, dama leen koy jox de. Mais wilaan de moom mi ngi fi, xam nga wilaan dafa mën siwal moom. Te man bii dama bëggoon mu yem ci tànt bi rek, ku ñëwul ci tànt bi perte nga.
Adduna bépp a koy seetaan. Wilane TV. Lay ziar na waa Tiwaawan.
Aywa, ñu ni soo bëggee Yàlla musal la ci ku iñaan ak bët bu aay, da ngay wut ñetti xobu paftan, xob bu nekk ñu bind ci saar bi benn yoon. Waaye bu njëkk bi nag dañ koy maas tomb ko, bu ñaareel bi dañ koy tomb kese, duñ ko maas, bu ñetteel bi kenn du ko tomb, kenn du ko maas. Muy bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana. Ñetti xobu paftan. Benn xob bi nga bind ci suuratu tabbat yadaa, nga maas ko tomb ko. Bi ci topp nga bind tabbat yadaa, nga tomb ko kese, doo ko maas. Bi ci topp nga bind tabbat yadaa, dindi maas ka ak dindi tomb ya. Su ko defee nga jël ko bàyyi ba guddi nga sangoo ko. Boo koy sangoo bu la kenn gis, yow sa bopp sax bul gis sa bopp, ci lëndëm nga koy sangoo.
Te ko koy sangoo booy boo génn Dakar.
Nee na loolu
Daa foo taxaw gaa gis.
soo ko xasee def,
Booy boo génn réew.
soo ko xasee def, mucc nga ci ku iñaan.
Ah, foo ko sango déet, suuf set nga koy sangoo nag. Soo sangoo nga bàyyi ba sa yaram woowu. Su ko defee, soo ko defee nit ki te ket kooku moom ku la liggéeyati wala mu iñaane la, pare na ci àdduna. Mag ñi nag ñoom ñoo fi nekk te bàyyi nañ fi lu nekk. Dégg nga de, am na yu gën a garaaw sax yoo xam ni mooy rujuul niyati, kooku moom xam naa duma ko joxe. Mag ñi dañu wax ni ki toog ci këram xalaat Maam Njambe Ñang ci guddi gi, su ma xëyee naa ko liggéeyi, la nga waroon liggéeyi Maam Njambe, su jëfandikoo rujuu niyati, la nga ko waroon liggéeyi mooy soppali ko ñëw màtt la. Waaye nag jàpp leen ci tabbat yadaa boobu, déedéet ëpp na boobu, jàpp leen ci tabbat yadaa bi. Bu déwéneeg jàmm ñu daje feeg jàmm, ngeen wax ma nu mu mel. Waaye nag dama bëgg nag déwén danaa tànn ay jigéen ñu jàng fi, répété liñ fi wax. Xam naa am naa ni tabarkalla ana maa ngi xool sax jigéen ñi ma war a tànn déwén incha allah. Yal nañ ko fekkee tatal ko. Ngeen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Was Maam Njambe ñu ngi lay gërëm, sëriñ baa ngi lay ñaanal Yàlla, ndax itam fa tabarakallahu suñu yaay roqee sax xam naa ni moo gën a tabarakallahu, ndax xaaj Njambe moom famille bi yëpp ñoo la gërëm, famille bi yëpp ñoo la gërëm, xamuñu luñ lay def. Moo tax soo xewlee ñun ñëpp dañu bëgg teew, toog teew ci yow. Dégg nga Njambe? Njambe gërëm gi gërëmu waa kër gi yëpp la, gërëm famille Tafsir Ibrahima Ñang, sëriñ bi si boppam Alxaaji Lamin fa tabarakallahu, ñàkk wéram moo tax teewul. Waaye nag tar roqee mi su teewee dafa mel na teew na. Waaye nag ñun famille bi ñëpp Ñambe, Mohamed Birahim gis nga ko fa tabarakallahu, ñëpp a ngi fi. Yow mënuñu la fay, suñu amoon ñaar ñu mel na yow rek famille bi baax. Waaye nag yaa ngi ci làmb ci sax rakk yu baax yi tamit ànd ak yow, di Mohamed Dieng, Maam Tidiane Diop, Mouhamadul Mansour Niang, Mohamed Abdallah, ñoom ñoo la jàppale ci mission bi fa tabarakallahu. Yéen a tax itam sonn ma. Maam Tidiane Niang a ngi nii, kii moom mooy sama assistant, mooy sama secrétaire fa tabarakallah. Mohamed Ibrahim dem na, Imaam Mburu mi ngi fi. Waaye nag dañuy sant, dañuy wax mbooloo mi fi teew ni soo gisee ñu teew fi bàyyi soxla yépp, Ñambe moo ñu ko jaral. Moom dafa nekk koo xam ne suñu nijaay la naam, waaye nijaay bu woyof la, nijaay bu mën a baaxal la. Moo tax suñu xewlee ñi fi toog ñëpp ay nitu qualité lañ. Sama mag ñu baax ñii ñu Adja Daba amuñu jot fa tabaarakallaahu, ñëpp a ngi fi teew. Ñoom Adja Ndey Mari, sama yaay Roqee ak ñoom ñëpp, sama maam, sama soxna Roq, sama soxna saa ngi fi, maam Ndey Njaay sànq mi ngi naan ma yaa ngi sant soxna si santoo ma. Ndeysaan nee na mer na te moom mooy wujju bu réy bi. Su ko defee Sadio, ñu ngi béral mbooloo mi loolu. Wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw tamit nga jàpp ni kër Tafsir Ibrahima nga ñëwal. Wallahi ku fi ñëw rek jàppal ni kër Tafsir Ibrahima nga ñëwal. Su ko defee Ñambe, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën la dëgëral. Wa axiru daawana alhamdulilah rabbil alamin. Ngeen baal ñàkk bu baax.